Sénégalais puissent comprendre ce qui se passe.
Bien sûr, ay explication la ñuy xaarandi. Moom Tabaski Ngom, dinañu ko laaj xaalis bi nga xam ne daf ko joxe, ci ban anam wala ci ban situation la ko leble. Waaye aussi ki nga xam ne moom moo di le député Moustapha Diop, ñenn ñi li ñuy xaarandi moo di àddu jëm ci dindi li nga xam ne moom moo di immunité parlementaire am. Non seulement ñu ngi koy tudd ci googee mbir, mais leneen li ñu ci gis moo di papier bi signature ministre la ci def, alors que en novembre bi mu amee moom nekkatul woon ministre.
Fatima, wax la benn affaire. Réew mi metti na de.
Torop, metti waay bi kay foo ko natt weesu na ko.
Jaaykatu fëgg jaay yi sonn nañ. Maçon yi sonn nañ. Maire bi jaay cere sax sonn na.
Ñëpp a sonn.
Ay yow, tôlier bi sonn na. Xale yi dañoo jaaxle. Xam nga lan moo gën a metti? Nga nekk ci réew, yow yoroo. Nga si gis koo xamante ni amaana bu añee du reer, ndekki da koy taaba taaba. Nga si gis borom kër boo xamante ni saa yu fayee ko duwam, maanaam salaire am, bu soobee Yàlla ak yonent bi, balaa muy egg kër ga fay na lépp bor pour dundal njabootam.
Man mii rek, man mii.
Comme yow de, comme ñun ñii toog sax ay njaboot lañ de.
Yor nga, yor nga. Yor nga de, man yoruma de.
Yàlla baax na.
Fatima, nan wax amin. Njort bee rafet nag, daf maa bëgg nag Bamba mii.
Waaw. Lamine Cissé bu ñuy def la vente aux enchères, nit ni ko defee vente aux enchères tamit la liggéey teg la gën a teg.
Doy na waar aca.
Seen bëgg la rek, xam nga.
Fans club bi.
Internet yi dañoo baax.
Fans club daal.
Déedéet Bamba, man internet yi damay yem ci ñoom, damay commencé ci ñoom te yem ci ñoom.
May encaissé ku boo bokk si groupe bi joxe 500 000, non, 5000.
I way Samba.
Dinaa ko créer incha Allah, xam naa bu ñu toogee ba jaaxle dinaa ko détaillé.
Mën a bokk ci.
Mais am na ku leen wax ni nañu nay commencé léegi di nommer meilleur kii internetu semaine ji. Xam naa tey ñu commencé ko 18 heures.
La Badara.
Waaw, tey.
Badara moom fidèle internet la Badara moom.
Internet yi moom mérito nañu.
Waaw, 18 heures incha Allah tey suy ba jaaxle bi noonu la ñuy def, dañuy jël nag di commencé di ko nommer. Commencé indi ay mbir ñuy gën a interagir ak ñoom. Ndax kenn du ñoom ci ñun.
Incha Allah.
Mais fi ma nekkoon Fatima, tey da ngay gis apprenti car rapide, ñàkk pexee tax muy sol tëneem di lang. Poussière bi di ko sonal, lu nekk mu koy dékku. Tey jii nii ngay gis kii baana baana, lu ne ñu koy gis ci réew mi, ñuy dund lu tar itam, kenn ku nekk toog ak sa ngor. Soo demee ci kaso bi nii, doo fa dégg, doo fa gis mukk ku ni dafa sàcc ay milliards, ay millions te nekk ci ca paquetage bi amut. Amul koo xamante ni dangay sàcc lu rëy ñu teg la ci yenn conditions yu metti. Au contraire, dangay mel na buur ca kaso ba, couloir lan lay teg, ngay buum di buum bi. Looloo tax sàcc yi yombuñu. Fatima, li dafa ñaaw. Moment où des Sénégalais souffrent parce que amuñu lu leen lu ñu lekk ak lu ñu naan. Dund gi cher, butéelu diwlin di jar 22 000 francs et 22 500.
Doy na waar.
Saaku ceeb bi doon jar 11 000 di dem 12 500. Nit ñi di bëgg a dee. Léegi ñuy dégg benn jigéen naan dafa lebal nit 700 millions ci suñu koppar.
Tabaski.
Tabaski lan la? Tabaski inspectrice trésor la, non?
Waaye.
Xam nga lu ma doon wax, damay naw képp koo xamante ni inspecteur nga man. Nga nekk Léegi waaw, léegi yow xaaral ma ñëw, naa si ñëw.
xaalis bi leboon la gars yi.
Fatima, bi ma doon
Waaye yaakaar la ma ko yaakaar de, waxuma doo am de. Ma kenn dugal nag. Ah, gars yi dañuy falsification daa amoon ci koppar gi. Ah, lépp xaalis fële FMI yooyu indi.
Xam naa ne moom bés bu paree ba ñu teg lépp ci table bi.
Léegi ñu ne mbir mi leerul ñu ne moom Inspectrice la fële mu lebal.
Di nga gis ko dar gémmiñ.
Je demande.
Bamba, des fois
Dinaa bind question écrite jox ko honorable Sanu kii. Mu tuddati?
Assane Diop.
Assane, waaw, Assane.
Nan ko jox Assane wala Papa Djibril Fall wala Anta Babacar.
Jox leen ko Anta, jox leen ko.
Nan ko jox Anta.
Waaw.
Waaw, wala sax nag sama bàjjan may mun a buso.
Waaw.
Waaw, mais Fatima, fi ma nekkoon, xam nga bu njëkkaan lu ma doon wax man, bés bu ma déggee ni dangaa jaar ENA, bés bu ma déggee ni kii dafa nekk ci condition yu baax, maanaam ci mbirum xam-xam, ba ñu tabb la nga nekk inspecteur tel, maanaam nga nekk impôt et domaine, nga nekk trésor, wala ngay liggéey ci suñu douane yi wala suñu ay corps de contrôle, dama lay naw, dama naan i kii kat bu xamoon responsabilité bi ci noddam lépp la ko Sénégal defal. Ba tax na ñoom sax dañuy gis nga tey jii nii bu Amadou Ba mii fi nekkoon premier ministre, nekkoon fi candidat malheureux ci élection présidentielle yi, loo ko bañ bañ bañ, lu mu la neexul neexul, di nga xam ni kat kii nii c'est un technocrate. Li ko def mooy lan? Fa école ba mu jàngee, fa la Ousmane Sonko jaar, fa la kii ñuy wax jaar, fa la keneen ak keneen jaar. Ñooñu nag Dafa am taxawaay bu nu war a am ci réew mi. Man dama bëgg su may dégg tur, comme su may dégg benn inspecteur wala dara, xam nga ci lan laa koy dégg? Ci jub, jubal, jubbanti, ci ni moom kat boole na diw ci escroquerie, moom kat boole na diw ci blanchiment, moom kat xool na diw waaye gis na ni kii kat dañ ko war a, maanaam dañ ko war a amende, mu war a fay lii, mu dugaat ci sunuy gafa. Waaye bu ñu demee surtout nag, de surcroît une dame, Tabaski Ngom, inspectrice du Trésor, ñu titre bu rëy, a été placée en garde à vue ce jeudi sur instruction du parquet financier à la suite de son audition dans les locaux de la division des investigations criminelles. Madame Ngom, lan lañ koy toppee? Elle est poursuivie pour blanchiment de capitaux, escroquerie portant sur des deniers publics, maanaam suñu alal ñun. Du alalam de.
Mu leble ko.
Du alalam de. Suñu alal.
Moom moo di leble.
Xam nga kenn du yéene kenn kaso.
Gars yi wax date bi, si date bi du seen date, suñu data la, waaye xaalis bi suñu xaalis la de.
Moom moo di leble. Sénégal Sénégal neex na nag.
Nag delloo nag.
Fatima, su ma la dénkee, ndax am nga ci droit di ci leble?
Déedéet.
Meeru tontine yi ñuy tëj ci kaso bi, lu leen ko yóbbee? Dangay ñëw bokk si natt, nga jël natt ba di leble, wala sa doom jël natt ba, ñun nga ñuy làq ay daadaa te fekk nu du sa alal, alalu mbooloo la.
Mbooloo la waaye.
Youssou Ndour tamit lu mu wax, wax na, way na fi lu ne, waaye lu mu wax dëgg la. Alalu mbooloo moomoo ko. Sa baay moomul, sa ndey moomul, suñu alal la. Tabaski day gokki. Amul neexal de di layam layam yi nii di ko may, mayuñu la dara. Te amul, gis nga wax ji, xam nga lan moo si gën a gën a gën a dangereux te doy ci waar, mooy le fait de savoir que ni Tabaski dafa jël xaalis bi dem di ko lebal nit, nit ka tëdd ci ni du ko fay. Ñun amuñu suñu yoon nekkul ci kim lebal de, ndax ki mu le xolal ki mu lebal, ñun dénkuñu ko.
Ah, ki mu lebal yoon a ngi si de.
Non, xaaral ma ñëw.
La de ba pare ñu ñëw ci.
Mais dinaa si ñëw. Xam nga moom kaawam dafa spécifique, mais dama la bëgg a wax ni la ki ni lebal ñun dénkuñu ko. Ki ni lebal amul ñook moom wax. Tabaski moom nga xamante ni inspectrice la du Trésor, suñu alal di suñuy xaalis la, ñun Sénégalais yii nii, suñuy impôt ki lu ne moo ko leble. Kan la ko lebal? Benn politicien. Ndax la dafa doon dem ci campagne électorale, nga yëkkati 700 millions. Gis nga jour boobu, Bamba, fii laa la ko
Daa war a fay, daa war a fay de, ki lebal daa war a fay.
Waaye ki lebal dinaa ci ñëw.
Bor fay la, fay la.
Dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw. Xam nga Bamba, bi ma déggee waxu Tabaski bi, lu ma la wax? Ma ni la Tabaski moom la ni njëkk a jàpp ci kaso bi. Je te l'ai dit carrément, ma ne la Bamba, Tabaski Sall, Tabaski Ngom mii may dégg ci mbir yi ñu naan Tabaski dafa leb, moom moo porté plainte Moustapha Diop. Dama ne la Tabaski dafa porté plainte Moustapha Diop, nga ma wax, nga ma la waaw. Ma ne la moom la ñuy njëkk a dugal ci kaso bi, parce que moom fan la jëlee 700 millions lu muy lebal ay politiciens?
Voilà, loolooy.
Ci inspectrice su Trésor. Après nag, peut-être le temps m'a donné raison. Gis nga jour bi ñu ko defee réedéem, benn journaliste daf maa woo, mu ni man Ndack Mbacke nag yow rek laay topp reetaan. Xam nga ñun dañuy tooñante suñu biir. Ma ni ko bi ma koy wax dama doon tanu daal, dama doon fo. Xam nga du lu ne na moom, mais des fois li may wax souvent, man leen nous avons l'œil de lynx. Des fois da ngay analyser mbir yi fu sori. Jamono dox ba tey jii nii, Moustapha Diop mi nu lebal xaalis bi, ñu jàpp moom Tabaski. Tabaski nag ci yi da cee yàgg, parce que gis nga Mor mi ñu ciy tudd, Mor ak Tabaski dañoo yàgg di jëflante, problème musul am. Mais bi problème yi commencé am mooy kenn Ba mu fay 300 millions.
Deal bi éclaté.
Mor moom bi ñu koy jàpp ca Saly Portudal benee, moom foogul woon ne mbir yi dina egsi fii. Parce que moom ak Tabaski dañ doon jëflante ci ay xaalis. Ñuy jëflante tout le temps ci yooyu. Moom mu yëkkati, bi coow li jubee, mu yëkkati 300 millions jox ko, mais teewul woon nañ ko, teewul entendre nañ ko. Lu tax maintenant pôle judiciaire insisté ñi képp koo xamante ni sa loxo tudd nañ la ci wala laale nga ci xaalis bi, ni nan la déglu, dañ lay déglu. Parce que xam nga lan moo tax? Du xaalisu yaayu Tabaski, du xaalisu papay Tabaski, du xaalisu jëkkëru Tabaski, suñu xaalisa. Nan waxtaan tamit, wax dëgg sa la, amul yërmaane, parce que jigéen la. Jigéen yàgg na fee def ay njuuma, ñun ñu teg ko ci yoon te dañ koy teg ci yoon, parce que itam ban yow yaay kan bay jël 700 millions di ko lebal koo xamante ni day defee ji campagne? Sénégal fii yàgg nañ fee gis politicien buy dem campagne di dee yël xaar. Macky Sall mi première campagne am, waxuñu ni Moustapha Cissé Lo, Farba Ngom ak ñeneen ak ñeneen ñoo ko jàppale woon? Waaw wala déet? Ak jaaykatu keccax ba. Dëgg la.
Arona Coumba Ndoffène mi rek.
Waaw, Arona Coumba Ndoffène ci la bokkoon. Ça veut dire politicien yàgg na fii campagne, ay nit jàppale la, yëkkati seen ay xaalis investi ci. Mais c'est la première fois dans l'histoire de ce pays ñu dégg inspectrice su trésor yëkkati 700 millions abal ko kuy defee ji campagne électorale. Lan moo tax nga koy abal? Lan ngeen sekk? Xamuñu. Mais ñun li ñu xam mooy suñu xaalis di nga ñu ko jox. Ma ñëw nag ci Moustapha Diop. Moustapha ay temps dafi xawoon am doole nag bu baax ci réew mi.